Jàngoro bi di coronavirus mi ngi gën a gagné terrain fii suñu réew. Kaay di gën a yokk, mu am kanam bu particulier di Moustapha Guirassy def vidéo pour wane ne il est atteint du coronavirus.
Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam. Yéen ñi may seetaan, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, wàcc ci yéen, Yàlla leen Yàlla aar, Yàlla na Yàlla jàppale. Man nag, nattu dab na ma, mooy Covid 19 bi. Testé nañ ma, mu positif. Ba tey jii maa ngi ci hôpital bu Diamniadio. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Sant Yàlla bi ma nekkee Sénégal, sant Yàlla tamit bi ma Yàlla booleeg un personnel sanitaire, autorité sanitaire yu am benn leadership bu am compétence. Maa ngi ciy sant suñu Borom bu baax a baax, di féliciter le ministre Diouf Sarr. Su ma ko féliciter, tudd naa ñëpp, docteur yëpp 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 yëpp, infirmier yëpp ak lépp loo xam ni aju na ci. Ku ñëw ba hôpital Diamniadio ci ngay comprendre en fait toute la chaîne nu mu complexé et pour mën a maîtriser donc lu mel nii. Di leen sant, leen gërëm bu baax. Suma mbokk yoo xam ne nag ba léegi mucc nañu, Yàlla na Yàlla continuer leen aar. Mooy wax ni nañu gën a discipliné, moytu yooyu, moytu rassemblement. Mbir mi moom xamul député, xamul ministre, xamul directeur d'école. Donc nag ku nekk moytu. Vous avez tous les moyens mën ko échapper. Discipline rek ak toog sa kër te ndànk-ndànk ak ànd ak dal, ànd ak dal. Li ci des moom mi ngi suñu loxo Borom te léppay sotti. Maa ngi dégg coow yu bari tamit, wante dal ak discipline, fermeté, suñu Borom mën nañu ci génne, musal ñu ci. Kon à très très bientôt. Ñaanal leen ma ma fekk leen ci biti du yàgg, incha Allah.
Dal leen ak jàmm seen chaîne YouTube la Dakar Post. Su fekkee sa première fois la, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Ayca.